Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey nag ñu bëggoon a ñëw ak yéen ci lenn ci xeeti ànd yoo xam ne yii danañuy faral di seen ay nit di ko ànd, muy ay nit ñoo xam ne ñii bu fekkee ne dañuy jàpp nattukaay yi nga xam ne yii mooy nattukaayu diine, wala boog sax nga ne yamal ci xel rek, doo mën a jàpp ne ñooñu war nañu mën a ànd, wala boog bu ñu mënee àndit xëy na jaxasoo gu xóot gi mën nay ñàkk. Te loolu moo bari ci réew mi tey jii, nga seen ay xeeti nit yoo xam ne yi bokkuñu lu ñuy def, bokkuñu jubluwaay, bokkuñu taxawaay ci réew mi, bokkuñu taxawaay ci diine ji, bokkuñu taxawaay ci valeur yi. Exemple bi ma ciy joxe bu yomb lay doon: kuy jàng alquran di ko jàng, di sàmm diine ji, di ko taxawal, di waaraate, di woote ci mbaax ak njekk, nga seen ko mook ab woykat boo xam ne bii woy mooy liggéeyam, yamu ca ay clipam ñëpp a ngi koy seen ci biir télé yeeg rajo yeeg internet, ay gune yu jigéen ji ca def ak i góor, façon boo xam ne bii lislaam jam na ko jam-jam bu wér cëng. Nga seen li ñu nekke ñaar ñooñu, est-ce que dëgg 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 ñooñu ñu mën di jaxasoo lañ fu ñu toll di leen seen? Li ci gën a doyati waar mooy ku ca xewle woon xewum diine, da ngay dem fekk fa ñooña ñu nekk ay VIP, mooy ca kaw lañ leen di teg. Bu fekkee ne loolu dong la woon kay, xanaa kon ñoom itam bu waroon na bu dee bu ñëwee ci sam xewum diine nga teg ko ca kaw di ko tiitaroo ak di ko tëggoo, jaadu woon na buy def yëfam it yow nga dem fekk ca wàlli wàlli ji. Ndax nag diine ak mbiri àddina am na fuñ dul jaxasoo. Kooku nga xam ni àddina dong lay dund, ci lay dund, ci lay am alal, ci lay yëkkati ko, ci la amu tur, ci la am lépp. Yow nga dikk di jaxasoog moom jaxasoo goo xam ni gii du jaxasoo yokk ko. Nit koo xam ni kii dañu ne boroom xam-xam la, xam na ci Yàlla dara, xam na ci diine dara, saa yu dajee ak nit koo xam ni kii dafa réer, jaahil, saa yu dajee ak nit koo xam ni kii gëmul, saa yu dajee ak nit koo xam ni kii aliyaasu billah dafa mel na sax ku yoole ay màndargay texee di, kooka la mu war a jëriñ mooy lu mu gàtt-gàtt mu jële fa bind, maanaam xam-xamam di yokku, lu koy gën a jegeloo Yàlla, di ko gën a won loo ginnaaw la mu nekk. Su dee ku réer la, bu fa jógee war na gindiku. Su fekkee ne ku texee di la, wone màndargay texee di, su fa jógee war na am lu xolam yëg ba mu tàmbalee soppi ko. Su loolu amul nag, lu leer nañ moo fi ne. Mooy lan? Mooy kooku nga xam ni kii moom moo joxe màndargay ñàkk xam dara, ñàkk a jub, ñàkk a gëm Yàlla, mooy kon moom xolam ba wal yaasu billah àgg na ci wow gu jéggi dayoo ba nga xam ni dara mëntu la dugg ci moom, neexatu la jubbanti, neexatu la teg ci yoon. Wala bokk nga xam ni kii di woote woo Yàlla ak xam-xam ak diine, moom tanewul ki mu dajeel, tanew ko, tanew ko ci xam-xam, tanew ko ci jikko, tanew ko ci melokaan. Su fekkee ne da nga ne daal nit ki da nga koy génnee ci lëndëm dugal ko ci leer, su ngeen dajee rek loola wër naa am jeexital bu ñépp gis. Nit nag bu fekkee ne day woote woo lu bokkul ak li nga xam ne lii moo nekk fi moom, bu fekkee ne mbiri àddina la, ku nekk teg nga ci sa bët moom, woote douanier, faux douanier, faux médecin, faux gendarme, faux policier, yàgg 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 dana mas a feeñ.
Amul sax xaaral ma dem dellu si. Bu dee nag koo xam ni ki day woote lu jëm ci Yàlla moom, kooku Yàllaa koy wuññil boppam. Nit ñi danañ ko xàmmee ci moom, dana wax lu ko feeñal, wala mu jëf lu ko feeñal, wala mu mel melokaan bu ko feeñal. Su fekkee ne nag loola amu caat, suñu boroom dana indi loo xam ne lii ñépp danañu xam ne lii mënu ca dara. Maanaam dana am lu ko dal, wala am lu xew loo xam ne lii mënoon na caa def dara su fekkee ne la muy woote dëgg la. Maanaam baatin boobu ñuy faral di wax. Yàlla day indi lu ne léng-léngeeral, doo ca mën dara. Faf loola sax yow day jaar ci sa kaw di la jalgati. Su ko defee nit ñi xam ni nag lottu gi ci lu wér la. Loolu suñu borom di wax ci Alquran: maa kaana Allahu li yazara al muminina ala ma antum alayhi hatta yamiza al xabisa min at-tayyib. Yàlla nag du bàyyi nag nit di fi woote woo lu dul dëgg, di nax nit ñi, di leen gëlëmal ak jaxase seenum xel, te Yàlla wonu ko nit ñi. Loolu du nekk de, loolu du nekk mukk, mukk, mukk. Bu ko defee nag mbokk yi, dina baax nag ñun tamit ñu teey, dal dal, te xam ne nag jaxasooy yenn nit ñi yam tolloo dong la ak bokk mbir. Nga gis koo xam ne dañ koy woo ci boroom xam-xam, wala ci boroom diine, wala ci boroom baax, nga gis ko muy ànd ak yenn nit ñi, dafa yem ak ñoom wala ñooña tane ko, ndax bu ñu ko tanewul woon du ànd ak ñoom. Du ñu jeexal nag suñu wax te indiw ñu waxtaan ci ñi nga xam ne ñii ñoom ñoo bokk diine ji te dëkk ci reyante guddeeg bëccëg, kàddu yu ñaaw, jëf yu ñaaw, wax yu ñaaw. Nga xam ni da ngay àgg ba ci nga ne est-ce que ñii ñoo bokk diine? Nga xam ni ay pas-pas mag ñi nga xam ni ñoom ñoo sos diine ji, boo jàngee téere taarix yi wala seen téere ñoom ci seen bopp, di nga gis ne seen wuute ga yépp taxul woon ñu noonoo. Ku ci gis moroomam bëgg ko far woon na, muy Malik, Shafii, Hambala ak ñeneen seeni moroom. Koo ci gis rek bëgg moroomam cofeel, parce que xam ni ñoo bokk lu ñuy def, bokk lu ñu bëgg, bëgg diine ji taxaw, bëgg lépp leer, bëgg jaam ñi gindeeku, képp moo fi nekkoon. Bu ko defee nag, reyante beeg, jamante beeg, sànnente bi xeer ak xasante beeg, ŋàññante bi, su fekkee ne diine ji moo tax ñu bokk ci, yaakaar naa ne ku ca wax loo xam ne waroo koo wax wala nga def ko, jaadu na ci sa moroom taxaw ne la hee, du fii, fee la. Li nga xam ne nag mën nañ cee wuute, ak wuute mënul ñàkk, ndax loolu moo sos àddina. Waaye nag ñi nga xam ne ñooy àtte nag, li ñuy xool mooy lan? Mooy ndax ñoom wuute gi ci fondamentaux yi, maanaam yi nga xam ne moo sos diine ji, foofu la wuute ji ne. Foofa bu fa amee ak wuute nag, ka nga xam ni nag moom moo beddiku ka feddi géew, kooka lañ naan hee, taxawal, fii nga jëm du fii. Ndax nag diine ji moom dafa leer bu yàgg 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 yàgg, amul lenn lu ci lëndëm. Su ko defee nag, ku ci xas sos lu bees, la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon: man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Képp koo xam ni sos nga ci suñu mbir mii lu ci bokkul, dañ la koy delloo ci ni mu gën a rafete. Bu ko defee nag, mbir yi moom leer na naññ. Rayante bi jaru ko, xeex bi jaru ko, dóorante bi jaru ko, saagante bi jaru ko. Li fi nekk daal mooy ki nga xam ni kii dafay jàngale, di yeetee ka yare, moom dafa am lu ko doy sëkk yitte. Wallif nag muy dem di xeex ak a xuloo ka sànnente xeer ak i noonoo. Déedéet, man daal li ma nekk ci laa ne. Ku ci nekk ak man, maa ngi caag yow. Ku ca nekkut ak man, maa nga ca nga nekk ca leneen. Loola nga nekk nag, ca la la suñu borom di atte ala kulli xaal. Du tee nag su ma gisee lu jaaduwul, ma dénoncé ko ba ñépp di ko dégg, xam ne fii nga jaar du fa. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.